Noonu ci gàttal la fekk lislaam, la fekk àdduna. Fekk na fi it ay aada yu ñaaw, ndax fekk na fi boo defee bàkkaar dañ koy bind gis ci buntu kër ne la yow diw waxtu sàngam def nga nangam ak nangam ak nangam. Ko romb ci mbedd mi rek jàng ko ci doo ko mën a effacer, doo ko mën a far. Loolu yonent bi xam ne du sutura, Yàlla ñaan mu dindi, Yàlla dañ di loolu. Fekk na fi fa la julli fekk ndéem du ci jàkk doo am julli. Yonent bi ñaan suuf sépp foofu jullee rek Yàlla mën na nangu sab julli. Fekk na fi it benn jigéen lu ma fukki góor di ñëw ci moom, su jigéen ji amee doom góor yooyu daje seet doom ja ka mu gën niru ci ñoom ñoo koy mi yaay ngénte. Loolu aada bu fi yàggoon la. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam fexe ba loolu dañ. Fekk na fi góor am soxnaam, Yàlla dogal xëy na góor gi du ko rafet, mu gis beneen góor mu góoram mu rafet, mu yebal ci soxnaam pour su amee doom doom ji rafet. Loolu it yàggoon na fi lool. Yonent bi di xeex alayhi salaatu wasalaam ba loolu dañ. Ak fekk na fi arab ñoo gën a arrière ci mboolem xeet yi. Arab yi ñoo daan jëf bu ñu amee doom ji jigéen dañu koy daal di suul, ndax ñi doom ji jigéen, jigéen gàcc lay joxe. Loolu lu fi yàgg la, ku ci mas a am doom jigéen rek da nga koy daal di suul. Te doom joo jur di dund nga koy mooy xool nga koy suul, loolu ci arab yi rek la amee woon. Moo tax moo xam ni man ni arab yi ñoo gën a arrière ci mboolem xeet yi. Yonent bi it di fexe ba loolu dañ. Lu jeex bu ñu koy lim dana guddi, waaye ci gàttal daal nii la fekk lëndëm ko àdduna ak réer ak ñàkk xam-xam. Mu tàmbali nag di liggéey liggéey boobu di woote ci lislaam, lislaam tumuraanke, islam néew doole, lislaam nekk ci neteel bi am kenn, am ñaar, am fukk, am 20, lépp waaye mi ngi nëbbu rek, ñodd gi du jëm kaw, duñ jibeel julli gi ba am 30, 35, 39. Waaye rek doole ji amut. Ba keroog bi Sidina Amar duggee ci lislaam ñeent fukkee leen, keroog nag la lislaam yëg ni am na doole ju bees yu am na ko, muy dugg Omar ibn al-Khattab. Moo tax Sëriñ Tuubaa ni bihi taazzaza diinullahi murtafian lahu alfadailu anha kala tafkaaru. Lislaam mi nga amee doole ci dugg Omar ibn al-Khattab. Te it wa huwa almutimmu dawi lislaam yawma hada miiman, moo leen ñeen fukkeel. Sëriñ Tuubaa dafa danaan wax ni 39 góor lu ñu ragal def, kenn dugg ci ñeen fukkeel leen ñu ñeme ko def, kooku su teeloon dugg kon nëbb gu du yàgg. Mooy Sidina Omar ibn al-Khattab. Daal di lislaam tàmbali nag di am doole. Alxuraan yi ngi dikk, ay aaya di wàcc ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam, ba benn aaya ñëw ni ko yaa ayyuhan nabiyyu jaahidil kuffaara wal munaafiqiina. Yàlla daal di ko nag jox ndigalal xeex ak yéefar yi ak naafeq yi, ndax xam ngeen lu jiitu dañ daan toroxal saxaaba yi, di leen sonal, di leen fitnaal, nangu seeni soxna, nangu seeni alal, di tuur seen deret. Loolu lépp nag lum metti woon metti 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 yëpp, yonent bi daawul fayantoo, dañu rek muñ leen ba am ndigal lu jóge ci Yàlla pour na fay, waaye boobu lépp kenn mësul na ko fayu. Gis ngeen ko ba li mu nekk Makka yëpp mu fayewut, ba Yàlla digal ko nag mu rajaan, maanaam mu gàddaay jóge Makka di Madinatul Munawwara. Loolu nag fa la amee ndigal nag pour fayu nag. Yàlla nag ci la aaya boobu dikkee ni ko xeexal ak yéeféer yi ak naafeq yi. Lislaam nag di tàmbali nag di fayu nag, def xare yi nga xam ne lislaam am na ko, muy xare yu metti ti xare yu bëri yu limu, lu nekk Badrul Ula, Badrul Saani, lu demee ni Xandaq, lu mel ne xaswatu Yamaama, lu demee ni Xaybar, lu demee ni Xunayn, lu demee ni Uhud, xaswatu Seex, xaswatu Bani Nadir. Xare yu bëri la, te xare yi ci gën a metti te ëpp ci solo, yonent bi mooy général ba ko jiite, saxaaba yi topp ko. Loolu lépp lislaam googu, waaye ba tey doole ji ak nangu gi des na. Mu ne ci loolu rek Ànd ak saxaabaam radiyallahu anhum te xeex lislaam. Saxaaba yi itam gëm ko gëm gu wér, gëm gu dara desu ca. Yonent bi gën a leen lépp, fekk mu wax la ni leen: laa yutimmu imaanu ahadikum xatta akuna ahabba ilayhi min maalihi wa nafsihi wa naasi ajmaina. Na leen wóor ni nag seen gëm du mën a mat fekk man mii gënaluma leen seen bakkan, gënal leen seen alal, gënal leen nit ñëpp. Foofa nag Seyda Amar ni ko: wallahi la anta ahabbu ilayya min maali wa waladi wa min maali wa waladi wa nafsi wa nafsi ajmain. Yaa ma gënal sama bakkan ak sama alal ak samay doom ak nit ñëpp, yaa ma leen gënal. Yonent bi ne ko motal nga Omar. Saxaaba yi ànd ak moom di xeex lislaam, di sonn ci lislaam, lislaam nekk ci noteel, di am doole nànk-nànk, ba Yàlla indi xare bi ñuy tuddee fatxu Makka. Yàlla nag jox lislaam doole ji mat sëkk ba faagaagal ay fen ya fa nekkoon. Addina bi fu nekk ay délégation jege na fa di dugg si ci lislaam ànd ak yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Yonent bi bég lool, saxaaba yi bég. Keroog ñu dugg Makka, dugg ci Kaaba gi, 300 yàlla ak 60 ya fa nekkoon lépp, Yàlla ni ko demal, bu ci nekk nga jàng aaya bi, dóor ko ko, dana daanu, yore yàlla gu sew. Waaye Yàlla ju mu dikk rek ni la: waqul jaa al xaq wa zahaqa al baatilu inna al baatila kaana zahuqa. Yàlla jooju daanu. Topp yàlla yi doon topp leen ba yi ci gën a mag ëppoon ci doole, ndax yàlla yooyu nag dañ ko defoon ci ay giir, maanaam ay famille. Famille bu nekk ni sa doole toll rek la sa yàlla di mel. Ñii dañuy def ay weñ gu ñuul, ñii def xànjar, ñii def përëm, ñii def xaalis, ñii def or, ñii def jamaa. Yàlla famille bu ne rek ni sa kattan toll noonu la sa yàlla di mel. Yàlla ji ci ëpp doole nag, ba mu yent bi yàlla ku yéetu jotu ko, fekk mu kawe. Seydina Amar ni ko: da nga ñëw, da nga ñëwal ma tungoom la nga ndax nga mën ko jot. Yonent bi ni ko: attanoo ma, Aliyin, attanoo ma. Ndax yonent bi noonu mu meloon, doon sax doon jëmm jure yi, waaye secret nëbuwa bi ci moom tax na kenn attanu ko, attanu ko, attaneesu ko. Waaye mu ni ko léegi: Aliyin, kon léegi ñëwal ma dénk la secret nëbuwa bi, roof la ko ngir ma tungoom la man, su ko defee ngir nga mën a jot xërëm boobu pour dóor ko mu daanu. Yéen daal di ñëw nag tungoom Aliyin. Aliyin jël yaram gu sew googu nag, daal di jàng ay ba waqul jaa al xaq wa zahaqa al baatilu inna al baatila kaana zahuuqa, daal di ko dóor mu daanu. Yonent bi cëppeel ko nag. Waaw, Sidna Ali giñ na ci màggu Yàlla, nee na bi ko yonent bi, bu fekkoon yonent bi yéex na ko cëppeel tuuti rek, dana laal biddiw asmaa yi ngir doole yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Moom dooleem bari na loolu. Maanaam téere yi nee ñu doole 30 waxambaane yu nekk ci seen diggu doole mooy doole benn fasu naaru góor wu ne ci diggu dooleem. 30 waxambaane mooy doole benn fasu naaru góor. Ñu ne nag doole 30 naaru góor mooy doole benn jinne. Ñu ni doole 30 jinne mooy doole benn waliyu. Ñu ni doole 30 waliyu mooy doole benn yonent. Doole 30 yonent nag mooy doole yonent la Muhammad alayhi salaatu wasalaam, ashraful xalq. Kooku lislaam daal di nag, suñu borom daal di nag xam ni jullit yëpp bëgg nañu. Yàlla wàcc nag saar wa muy iza jaa nasrullahi wal fathu wa raayta annaasa yadxuluuna fi diinillahi afwajan fa sabbix bi hamdi rabbika wastaghfirhu innahu kaana tawaaban. Suñu borom del ko dugal ne ko santal rek te sellal ma. Lislaam kon daal dina dañ ci noteel nag, daal di am doole, dañ ci tumuraanke mu nekkoon.
Yonent bi ak saxaaba yi bég, alquran yi dikk, ay aaya di ñëw, ay aaya di dikk ba yonent bi alayhi salaatu wasalaam nag suñu borom digal ko nag ni ko, maanaam benn aaya ñëw ni ko innaka mayyitun wa innahum mayyituuna summa innakum yawma alqiyamati inda rabbikum taxtasimuuna. Yàlla nag ni ko da nga fiy jóge, da ngay faatu, saxaaba yi danañu faatu, te bu àllaaxira ki ci nekk ci yéen xam naa lam nekkoon danaa ko réglenteeg moom. Loolu ci gàttal tegoon na yonent bi jaaxle, tegoon na ko it lu ko naqari lool, ndax dafa wax ci xadiisam sallallahu alayhi wa sallam ni al islaamu badaa gariban wa sa yaudu kama badaa fa tuuba lil gurabaa'i. Mu ni lislaam ni mu tàmbalee woon ci njëlbeen néew doole, nekk ci noteel wéet, mu ni jamono nga la di ñëw ci kanam ci genn àdduna lislaam dana delluwaat ci tubanake googu mu jëkki woon ak néew doole googu mu jëkki woon ak noteel googu mu jëkki woon. Te gannaaw maa fi woote lislaam nag ba lislaam am doole, man nar fi jóge, saxaaba yi jóge fi, lislaam dellu ci noteel, loolu moo tegu yonent bi lu ko naqari, loo ko tegoonu jaaxle. Waaye nag dañuy fa tuuba lil ghurabaa yi, waaye su boobaa texe ñeel na ñañuy tumurankeel. Mu nekk fi noonu. Moo tax boo seetee téere yi xadiis yi gën a wér, demee ni imaam Buxaari, imaam Muslim, demee ni imaam Xaakim, imaam Ahmad, demee ni Tarmidi, demee ni Nisaayi, Ibnu Maaja, ñoom Abu Saïd al Xidri, Xaalid ibn Aswad, ñoom Ummu Haaniin, soxna Aysa, xadiis yi nga xam ne daal ñoo gën a wér, da nga gis ñu ni keroog bi mu tolloo ci rooxam génn àdduna dellu ca rafiqul ala, moom yonent bi alayhi salaatu wasalaam, ñu ni mi ngi tëdd ci néegu soxna Aysa, soxnaam soosu radiyallahu anha, teg boppam ci penku soxna soosu le. Li ñuy wax sukuraat mu nekk ca, rooxam di bëgg tàggoog àdduna, sallallahu alayhi wa sallam. Fi mu tëdd ci néew soxna Aysa, teg boppam ci penku soxna soosu le radiyallahu anha, soxna Aysa ne mu daal di jekki-jekki jooy jooy yu metti, moom yonent bi alayhi salaatu salaam ci boppam. Bi mu jooyee, Yàlla yebal Jibril alayhi salaam ni ko demal laaj ko ni ko lan lay jooy, ndax nee ko lépp lu mu bëgg rek des na ko ko defal. Mu ni ko daal toll na tolluwaay boo xam ne moom waratul jaaxle ci menn mbir ba tax muy jooy, ndax lu mu bëgg des na ko defal. Ba mu ko ko waxee, yonent bi alayhi salaam ni ko li tax may jooy mooy dama seet yi ne ci àdduna, gis ci lëndëm gu tar, ndax loolu waxuma sax yonent Yàlla Muhammad yi sax, même ci dun ñi nekk, maanaam di wax ne képp ko toll ci sukuraat rek sa ruux génn àdduna, da nga jàkkaarloog di des lépp ci àdduna, da nga jàkkaarloog moom. Yonent bi mu gisee loola nag, gis ci lëndëm gu tar ci gennu jamono, te xeetam bokk ci jamono boobu, te gisul ne genn leer gu la mën a gindi, gisul benn jëmm ju leen mën taxaw bu ñu sawee ëllëg, yërëm xeetam woowu ak ñeewante ci xeetam, loolu moo taxoon muy jooy. Yàlla nag ni ko loolu bu mu tax ngay jooy, bu jamono bu dikkee, bu lislaam naree dellu ca tumuraanke ga mu nekkoon, sa xeet nara alku, danaa jël ci sama jëmm ji man Yàlla, poos ci jëmmu doomu aadama, wàcce ko ci kaw suuf, amal ko luy amal ko ba jaare ko ci aada. Su ko defee kooku dana la wuutu ci sharia al islaam yi, dana la wuuti ci sa xeet wi. Wax jooju wax ju rëy rëy la. Yàlla, yonent bi alayhi salaatu salaam ni Yàlla nag gënoon na li gënoon dal samam xel mooy kooku nga nar a def mu wuutuma ci lislaam ak xeet wi, man na ma mënoon jàkkaarloog jëmmam ba man ko xam le ki samay xadiis, ba su dikkee ñoo xam ne kii moom fi nekkal, kii moom fi wuutu. Wax ju rëy la. Cheikh Sidi Mokhtar Kunti radiallahu anhu di wali yi bu mag, wax na ci téere bi mu tuddee Fathul Wadud ni wa fi tilka saa ay wa fi tilka alxiin Xadara sultaanul aarifina billahi wa huwa xawsul bariyati al Cheikh Ahmed al mulaqab bi xaadimu rasul sallallahu alayhi wa sallam. Nee na ci saa soosu la ki nga xam ni mooy kilifa góor Yàlla yépp, ki nga xam ni mooy ommat ruux yépp, yépp leen ci seen borom, mu tudd Ahmadu, ñu koy dàkkantal ci jëru yonent bi, ci la teew ci pays ba. Yàlla ne yonent bi: jëmm ji laa nar a wàcc ci genn jamono, mu wuutu la ci sa xeet, wuutu la ci sharia islam yi. Yonent bi alayhi salaam, da nga gis xadis bi dikk, mboolem téere yi ahadis yi, kenn rek ko ci solo, muy soxna Aysa, ngir moom rek moo fekkee jataay boobu, maanaam boobu moog yonent bi donc ñu nekk ci néeg bi, su yonent bi tëdd ci boppam, tëdd ci néegam, teg boppam ci penkam. Soxna Aysa ne mu jekki-jekki mel ni ku roxam génn ba ma jóg boo ko xam ne ci mel ni ku yeewaat, wax benn wax, benn xadis boo xam ne wala mujj dégg mu wax ko, muy dafa jekki-jekki ni: tuuba liman balaga miata rabiata baada alf. Nee na soxna Aysa ne loolu laa mujj dégg mu wax ko. Waaye xadis boobule soxna Aysa mi ko solo itam sax xamu ko. Te xam ngeen soxna Aysa radiyallahu anha, yonent yi daana wax ni: xudu nisfa diinikum min hadihi alxumayrati. Na ngeen seen diine buñ ko xaajoon genn wàll xaaj bi yëpp, xam-xam bi bii liggéey ci benn xaaj, genn wàll gi yëpp na ngeen ko laaj njegemaar su xees yi. Booba soxna Aysa lay wax. Xam-xam bi dafa bari woon a xam-xam ba nga xam ne yonent bi ne rek buy du diine bi ñu ko xaajoon genn wàll xam-xam bi yëpp xam na ko. Moo tax mu daan wax naan jàppaleen seen di genn wàllu diine ci njegemaar su xees yi, muy soxna Aysa radiyallahu anha. Soxna Aysa mi ko solo xamu ko ne xadis bi dafay dat bu yonent bi joxe te xamuñu dat bi lu ko waral. Daf ni rek texe ñeel na kay feeñ ca bu gàddaay gi amee 1000 at ba ñuy dugg ca atum 400 ba, ca la kooku di feeñ. Kon dat la bu mu joxe, waaye saxaaba yi nag, ni ko Sëriñ Tuubaa waxee, ñu tey la ñu woon. Minha tawaqufu an qawlin wa an amalin xatta yarahu saxiixan bi shahaadaati. Ñoom dimbali ñu woon yoo xam ne dañoo teeyoon. Biñ gisee xadis bi te xam ni am na ku yonent bi xam la ku dikk gut itam, e dañu daal di am xelu, daal di tekkeeral, bàyyi xadis bi xel rek di ko xool, di ko toppatoo, bàyyi ko xel di ko xool ba saxaaba yi nekk fi, taabii, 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 jamonoy dox, ngóor Yàlla yi ne fi, ba ñu toll nag ci ku feeñ ci àdduna ci gox, buñ ko seetee xam ni kii am na cër ci Yàlla, ñu seet ban dat la feeñ, ñu seet dat ba ndax dana dëppook xadis bi wala déet. Su dëppook moom ñoo xam ni moom la Yonent bi doon xam ne, su dëppook moom ñu daal di toog néegandikuwaat ba xam dana am keneen ku dëppook dat bi mu déet. Jamono di doxe noonu le lu yàgg, ba ku ñuy wax Uwaysul Qarni yi feeñ. Uwaysul Qarni yi bu mu feeñee, fekk na sax Ibn al-Ghazali, Imaam al-Ghazali nee na Uwaysul Qarni yi moomu jamono tanaak Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, ndax Yonent bi daana toog ci Madinatul Munawwara wax ni: inni la ajidu nafsa rahmaani min qibali yamani, ni maa ngi foon xetu Yàlla ci booru Yemen gii. Te booba Uwaysul Qarni moom lay wax ngir ak goo xam ne àgg na ko ci boromam. Ñu ne nag gisante woon ci saayir, ndax ndeyam ju màggat ju mënu ko woon bàyyi gannaaw di dikk ci yonent bi, waaye nag yonent bi xam na ko ba tudd turam ba ni it su dikkee na ngeen ko sàkku mu ñaanal leen, na ngeen ko jox addiye ji. Wax ni moo jëkk génn addiye ne nañu ko jox. Ba mu dikkee nag moom Uwaysul Qarni moomu, Seydina Ali ak Seydina Omar ñoo ko jëkk gis, ne moom laaj ko muy moom, ñu jox ko addiye ji. Ni ko nag nga xamal nu ci dara ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam, nga wax nu dara ci moom. Mu leen yonent bi nag faat na leen, yéen xamu leen ci moom dara. Yonent bi moom takk deram rek képp ngeen fi gisoon, waaye faat na leen, dem na. Ñu ne ko ah, Abubakar Sadiq nag? Mu leen yéen ak Abubakar Sadiq ci kenn ci yéen xamul ci moom dara. Yonent bi faat na leen, yéen daf leen romb rek jàll, xamu leen ci moom dara. Ñu ne ko ndax yow xam nga ci moom dara? Mu ni man de ñaan naa suñu borom pour moo xamal ma xaqiqatul muhammadiyya, maanaam dëgg dëgg yonent bi.
Yàlla di ma wuññil ay kiiraay, may xool, muy wuññil, may xool, mu wuññil, may xool, ba Yàlla xamal ma ni ma des na 70,000 kiiraay yoo xam ni boo ca xool da nga seey ne kawar di seey ci safara. Nga xam ni yonent bi ku sore la, alayhi salaatu wasalaam. Boo gisee Sëriñ Tuubaa nag mën gaa ñi, da ngay seet ko egg ci Yàlla ba yonent bi maa ngi fon xëtu Yàlla ci moom. Yàlla ni ko des na 70,000 kiiraay yoo xam ni boo ci xool da nga seey ni kawar di seey ci safara. Sëriñ Tuubaa dikk moom ne araytani sirra rasulillahi fa qala laa ilaha illa Allah. Yàlla war na ma mbóotu yonent bi alayhi salaam, secret ba war na ma xaqiqatul muhammadiya. Kooku ku doy waar. Awsul Qadri yi ñu seet ko dat mu ëpp dat bi, ñu ni kon du moom, li ñu toog néegandi ko waat. Jamonoy dox ba Abul Wafa al Qadiri yi feeñ, ñu seet ko du moom, ñu néegandi ko. Ba Abil Abbas al Mursi feeñ, ñu seet ko du moom, ñu néegandi ko waat. Jamonoy dox Hasan al Basri yi feeñ, du moom, ñu néegandi ko waat. Malik ni Dinaar feeñ, du moom, ñu néegandi ko waat. Jamonoy dox rek Imaamul Baqili feeñ, du moom, ñu néegandi ko waat. Ba Cheikh Abdul Qadir Jilaani feeñ ca Iraq, ca Bagdad, du ñu seet ko mu ëpp ko, ñu toog. Ba Cheikh Ahmad Tidiane feeñ ca Algérie, ca Aynu Maadi, ñu seet ko du hadis bi, ñu toog. Jamonoy dox ba Abul Hasan Saadili feeñ, ñu seet ko moom, ñu toog. Abul Qasim Junaydi feeñ, ñu seet ko du Abdullah Sultaan feeñ. Bara na du jeex. Góor Yàlla yi daal noonu lañu ko toppee, di kenn di feeñ, ñu seet du moom, ñu seet du ñoom. Jamonoy def nekk fi ba Yàlla dogal kii ñuy waxtaane di borom Tuubaa feeñ ci jamono. Ba mu feeñee naari gànnaar ba ñuy deymaan, ñoom la seen xel dem ci xadis boobule. Ñu ne nanu seet ndax Sëriñ Tuubaa mii ñu ni am na cër ci Yàlla, ndax dana dëppoog xadis bi wala déet. Su dëppoog moom, nun gànnaar ñu dem jox ko suñu bopp te xam ne kii lañ doon xamle. Su dëppoo teg moom nag, ñu dem néegandikuwaat. Ñu ne waaw, ana ko xam dat bi Sëriñ Tuubaa feeñ? Sëñ Bekk bu si ni man de xam naa ko. Sëñ Masamba Jóob Sam ni ma it xam naa ko. Wax nañ ni maam Thierno it ni xam na ko. Sëñ Daaru Asan Njaay ne xam na ko. Sëñ Daam Abdourahman Lo ne xam na ko. Mag ñi daal ñu bari ne xam nañ ko. Benn tukulóor bu ñuy wax Amad ibn Usmaan al Fuuti ni ma it xam naa ko te maa gënee ci wax ko ndax jàmbur laa. Ñu ne ko kon wax ko. Moo daal di jël xalimaam def ay bayit ni qad wulida alxadimu man qad sharaa shariata almuxtaari aama sharaa summa mada li rabbihi aama shumuus wa umruhu aynun wa daalun ka shumuus wa qiila inna umruhu almaalu nilta almuna wa sarraka almaalu laylata alarbuaai fi lmuharrami min bacdi 20 madat faltaalimi wa qiila inna annawma fi lisnayni xayyun muharramun bi duuni mayni. Mu ne Sëriñ Tuubaa ngi feeñ ci ama sharaa. Sharaa mooy 1270. Sunu borom fekk wax na ko ci alquran ci suuratu Shura. Sunu borom ne sharaa lakum min addiini maa wasa bihi nuuxan walladi awxaynaa ilayk wa maa wasaynaa bihi Ibrahima wa Muusa wa Isa an aqimu diina wa laa tatafarraqu fiihi. Sëriñ Tuubaa feeñ ci ama sharaa. Yonent bi dafa waxoon ni 1000 at ak 300 ba dugg ci atum 400 ba. Sëriñ Tuubaa feeñ ci 1270, ñu ni kon date bi manqué na. Ñu ni nitu Yàlla bala ko Yàlla di dénk leen wala mu liggéey loo ko leen day am 40 at. Ndax yonent bi sax dafa amoon 40 at, Yàlla doog ko wàcce ka alquran, doog ko tàmbalee wax yu. Lu ko jiitu yëpp ci gént rek la daan gisante mbiru suñu borom. Li kon nag nañu xam, nañu xaar bu mu am 40 at. Mu amee 40 at nag, ñu jël 40 yooyu boole koog lim bale, boole koog junni waa ñaar téeméer juróom-ñaar fukk, léegi muy 1000 at ak 310 at te atum 400 ba dëppoog xadis ba nag. Ñu ne kon kii la yonent bi doon xamle. Naaru gànnaar waa bëy day maanaam ñu dal di ko jox seen bopp, dal di jébbalu ci moom. Dégg nga Cheikh Samba Diarra mu ni Sëñ Tuubaa ci waxi wolof bindee fi xam na ni dëggu Yàlla yaa ko fi yor, ñi dënn wut si la ànd ak naari gànnaar. Taa sànq Yàlla la jum nàmmoon te bocc ko tey ba til ko jéere ji, til géej, til ko gànnaar.
Su doon garab ci guddaay dig ron, bu doon ci dijjaay dig xay, bu doon ci wéeraay dig yiir fa gànnaar, bu doon guy dig dijaan, bu doon daqaar diggu rëy goo xam ne penc maa bari penc gànnaar. Gànnaar di jox ko seen bopp, jox ko seen bopp, ànd ak moom. Mu nag daal di tàmbali ni diin si waa islaamihi laa yuhmadu inda al ilahi wa bihi nujaddidu. Sëriñ Tuubaa ni lislaam rek la Yàlla sant, mooy diine ca moom. Kon diine ji rek man Sëriñ Tuubaa moom laa yeesal si, moom la ñu yeesal si. Wa bihi jadidi sabil bilaa idin awalami. Xam na ni lislaam mënee su ko yeesal te sukkandikoo ca alquran. Mu daldi jël kaamil bi def ko muy léppam, muy wasilaam di léppam. Waaw, nee na karaamati wa mafxari wa jaahi kitaabu rabbi wa rasulillahi. Samay karaama, samay tedd nga, sama puugare bu mu doon puugarewu, nee na mooy téere Yàlla bi ak yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Daal di nag xool jamono, xool penku, xel xool sawu, xel gox yépp, seet ñi fi nekkoon di liggéeyal yonent bi alayhi salaatu wasalaam di ay góor Yàlla, xool ñi fi nekkoon di ko tagg, xool ñi doon bëkk néegam ne ca kër gi di liggéey, ku ci nekk Sëriñ Tuubaa xool la, seet sa jëf. Wàllu liggéey ba Anas gënal ko ca, wàllu tagg wa Xasan gënal ko ca, wàllu liggéey ba nag ci wàllu Yàlla duur Yàlla mu tànnal Cheikh Abdul Qadir Jilaani, Abul Hasan Salik, Cheikh Ahmed Tijaani, def leen ay wasilaam. Lan kan mooy li tax mu tànn Anas? Anas moo doon surga yonent bi nga xam ni nee na am naa ak yonent bi 10 at yoo xam ni defuma lenn loo xam ne yonent bi nee ma lu tax nga def lii, bàyyiwuma dara it loo xam ne nee ma lu tax nga bàyyi lii. Maanaam kon moom am na ngërëm yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Loo tax Sëriñ Tuubaa nag ca booba mu def xasida ga ca xattaaba miimiyaam boobu, nuuniya boobu li di xattaaba, muy ñaan suñu borom nag ni ko wajal maqaami maqaamal murtada anasin fii xidmatin wa ka xassaanin azil xarani. Defal sama maqaama ni maqaamay Anas ci wàllu liggéey bi ak Xasaan ci wàllu tagg wa. Loolu dafa mel ni daaw jéeg ak daaw ak ren. Maanaam ci misaal, daaw jéeg mu ngi toll ci di ñaan Yàlla ne ko defal sama daraja ni darajay Anas. Boobu mi ngi koy ñaan te amagu ko. Daaw nag muy Yàlla najaytani tahartani min ad-danas surtout xadiimal Mustafa misla Anas. Léegi nag mook Anas ñoo tolloo daraja. Lam doon dañ ñaan daaw jéeg am na ko daaw. Ren nag bu nu Yàlla barra anil qudduusu min kulli danas wa inda xayril xalqi jaawastu Anas. Léegi nag dal dina jéggi Anas nag, raw na Anas, mu ngi ci kanam. Xasaan itam mooy ka jamono te yonent bi di tagg ci kanamam. Xasaan daana tagg di ko joxoñ sax, moo Kaab. Muhammad al Busiri gannaaw yonent bi la tagg taggam, waaye Kaab ak Xasaan ñoom, surtout Xasaan sax moom ak Kaab ñooy ñu doon tagg ci kanam yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Ku ci nekk nag yonent bi rafet na soo tagg, ndax Xasaan tagg na ba yonent bi sol ko mbubbam. Kaab it tagg na ba yonent bi ni ko tey de lu ma am danaa ko xaaj jox la genn wàll ga. Muy tagg ba benn yaay benn waay ñëw jox yonent bi ñaari jaam, ku ñuy wax Sayrin ak ku ñuy wax Mariyatul Qibtiya. Yonent bi jël Maari def ko soxna, mooy ndey Ibrahima, jël ka ca def di Sayrin jox ko Kaab ni ko def ko soxna. Muhammadul Busiri itam taggam gannaaw yonent bi la, waaye rafet na, ndax ci boo demee ca xasida googu ñuy wax Burda, xasidaam googu ca Seraaba doon wax ni da doon tagg ba loxo càmmoñ bi dafa dogal, Yàlla dogal loxo bi dellu saxaat mel ba dàq bu njëkk ba ngir tagg mu rafet. Ñooñu ñëpp nag Sëriñ Tuubaa ni am naa ci tagg yonent bi loo xam ne ñooñu amuñu ko woon. Raditu anil baaqi Wa an xayri xalqihi wa fi madxihi jaawastu kaaban wa xassaana. Nee na gërëm naa Yàlla, Yàlla itam gërëm na ma. Waaye nag ci tagg yonent bi ci la jéggee Kaab ak Xasaan, ñi nga xam ni ñooy kilifa ak Busayri. Kooku wéy na.
Waaw.
Ndax wàllu tagg wi, nee na boo ñu jógee ji tagg, maa ngi leen di déglu rek. Ba ñu noppee nag, ba def ni li ñuy wax kenn mënut ci teg dara, nee ma jóg na fas yéene nag ci misaal 1 kilomètre bu ñu dox, ma def ko 1 mètre, ma lem ko ko. Nee na tawaytu fii sirri tariqal qawmi waqta imtidaaxihi bi gayri lawmi, tawaytu lem kana fii sirri, ci loo xam ne gaa yi yëguñu ko nag, ci yelu la, ci mbóot laa koy, ci dama nëbbu ci secret yelu lem ko seen yoon. Waxtu imtidaaxi ba ma jógee ci tagg Yonent alayhi salaatu salaam, boobu gaa yi yëguñu ko.
Waaw.
Te it li tax mu wuteeg ñoom ci tagg mooy kenn ku ci nekk ñoom ñooy ba ngay tagg dafa am lu taxoon ngay tagg yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Busayri mii sax boo demee ci Burdu moomu dafa wax ni laalla rahmata rabbi xiina yaqsimuha taati ala xasabi al isyaani fi lqisami. Li taxul muy tagg ne ndax lee Yàlla suy séddale yërmandeem ma am ci as lëf loo xam ne danaa ci mën a mucc. Maanaam kon loolu moo ko taxoon di tagg moom. Sëriñ Tuubaa nag moom dani daani ila matxi nabi, ila matxi nabi xubbu zaatihi. Li tax may tagg yonent bi, bëgg àjjana taxul, ragal safara taxul, bëgg daraja ak bëgg lenn taxul, lu dul jëmm ji képp la bëgg. Xubbu zaatihi rekk tax ma koy tagg. Loolu moo tax taggam ay xasaayidam gën xasaayidi ku dul moom. Nee na xatti ahabu li shakuril akrami min xatti xayri wa ilal mukarrami. Nee na sama bind moo gënal Yàlla mii aji bind ji bindu ku keneen ku dul man. Yonent bi itam sama bind ko gënal bindu keneen ku dul man. Kooku kon noonu la doon def ngir tagg yonent bi nag rek alayhi salaatu wasalaam, teg ko ci kanamam di ko tagg, di ko wéetal, di ko fekk na lu jiitu dafa jóge wuti suñu borom, di def ay tawxiid, di wéetal Yàlla, di ko sellal, di ko màgg,